Moom mooy Ndiaga Thiam, di doom ci Pape Diop, Pape Diop Boston. Nee naa la bi may ñëw sax tàgguma ko, ndax dama doon xool ndax woor na war a wóorut, mais gars yi nee nañ ma woor na quoi, mais damaa yaakaar ne dañ koy suturaal. Champion, maa lay ziar.
Oui, maa ngi lay fay, di wax ne auzu billaahi mina seytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Maa ngi lay nuyu Ndiaga, di nuyu sa Cheikh suñu caméraman bu baax bi dal jaamu rek, di nuyu waa Pikine, di nuyu Modiop Zido, di nuyu waa Café yëpp, ku lim juum, ñoom Bos gaa yëpp, ñoom Modou Gueye gaa yëpp daal, ku lim juum. Ah, di nuyu sama papa, di ko ñaanal jàmm si weer bu tedd bi di weeru koor gi, di ñaanal képp ku tëdd suuf, Yàlla na Yàlla yërëm taxaar laa jana. Di nuyu képp daal koo xamante ni tey jii nii yaa ngi si kaw suuf di nooy di naan ashadu an laa ilaaha illallah, ashadu anna Muhammadan Rasulullah. Di nuyu sama mbokk njaago yi bu baax nag, njaago yi, waaw.
Mais koor gi nag, wàccaayu koor gi, ndax boo nee koor moom, côté préparation entraînement bi, xam nga côté physique bi dafay changé, ndax souvent mbëri bu dul koor nga gis ñu def trois séances, mais bu dee koor?
Bu dee koor gi benn séance rek, te du nekk séance bu metti sax quoi, parce que boo ndogoo pare daanaka ay balaa 20 heures, 21 heures si ngay dem entraînement, te du doon loo xamante ni day nekk lu dur quoi. Da ngay cof rek quoi, da ngay cof rek.
Da ngay ñam rek.
Waaw, da ngay ñam rek, parce que koor dafa metti. Xiif moom, xiif moom, li gars yi naan kenn du ko tuddee doom, dëgg la, dafa metti daal. Waaw, wax dëgg moom, man moom respecté naa loolu quoi. Koor moom, wax dëgg moom, bu am naa ñaari yoon combat yoo xamante ni damay génn si koor gi, du mat une semaine ma bëre, wax dëgg moom, mais damay woor moom ba mu jeex. Waaw, te ñu ngi ñaan tamit, xam nga, comme te siy doog a dugg, Yàlla yeggalee ñuy si jàmm ak salaam ak képp ku woor quoi, waaw.
Mais naka ngeen koy dundee ak ñi nekk Pikine? Ndax romb nañ ko ñu Ama Baldé gis sa café, ko ñu Boy Niang ñu gis fa café, ñu ñëw sa koñ tamit gis fi café.
Waaw, ñun noonu la ñuy dundee. Ñun ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ, mais mu nekkul dara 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 dara, ñun ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ. Barki borom Tuubaa, ñun moom même bu nekkul sax, bu nekkul koor sax, waaw, dañuy dund leneen lu dul lii daal. Waaw, si lu baax daal. Xam nga, ñun ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ, te Yàlla nañu Yàlla defal jàmm daal, ñu gën di avancer si lu gën a raw lii daal, parce que lii lu baax la, parce que ñun ñëpp, xam nga, ay jullit lañ, kenn gënul kenn, mais xam nga dañuy sant Yàlla nag bu baax a baax a baax si li ñuy dund nii, parce que ñun ak ñoom ñoo ko bokk. Waaw, ñu ngi koy def, mais ñun ak ñoom ko bokk, waaw.
Muy la am solo. Kon dafa mel ni mbër du yem rek ci bëre, su li nga xamante ni lu ndigalu suñu borom bu jibee tamit dañuy teg lépp lu jëm ci wàllu làmb topp ko. Kon dafa mel ni làmb kaf la ak fo ree, mais bàyyi xel sa diine day lu am solo.
Si, ndax parce que lu mu métti métti, yàgg-yàgg dañuy dugg si biir suuf. Làmb du dara, làmb du dara de, làmb âge rek. Gis nga, bientôt si kanam tuuti di nga gis yenn grand yi bàyyi, ñun booy ñu ñëw, après ñu ñooy bàyyi ñeneen ñëw. Kon jarul muy ñaaw, jarul ñuy def loo xamante ni bu ëllëgee dañ koy lay ak suñu borom, parce que lii sport foo la boo xamante ni boo gaañoo bokkatoo, boo néewee doole bokkatoo. Kon loolu mu roosee def leen loo xamante lay après dina di nga toog di rus. Voilà, te ñun Yàlla lañ am, ndax ku ñu sàkk indi ñu fii moom, moom rek lañu am, moom la ñu war a jaamu suñu borom. Waaw, mooy njëkk mooy mujj, waaw.
Muy lu am solo.
Te weer bi moom, ama weer bi 12 mois, benn weer, benn yërmande dañ cee war a def le plus quoi, voilà. Parce que Sëñ Tuubaa, gars yi dañ koy woor de.
Saa ne 10 ans lañ ko waroon.
Wallaay, gars yi woor de, gars yi dañ koy woor de. Bilaay, gars yi ay Baay Faal lañ, mais dañuy woor. Waaw, dañuy woor, dañuy woor, nekkal Yàlla, xam nga, parce que tamit moo yoon. Lu métti yàggul, parce que lu mu métti métti métti, yàgg yàgg dañ ñaan la alaaxoo laxi suntu am yàgg yàgg lu mu métti métti.
Loo war war di nga ndogu.
Yàgg yàgg da ngay ndogu. Lu métti lu métti yàggul, lu koy gars yi di waxee. Lu mu yàgg yàgg, gisoo ay 9 heures a jotoon, léegi ñu ngi waaj a duggaat si 9 heures waat ci guddi. Kon dara yàggul, dara méttiwul, mais léegi mu jot.
Mais sànq gis naa la am ñu ñëw indi seen i mbuus ak seen i baraada, ngeen leen di xelil café. Café gi dañ koy suukar ba pare doog ko joxe, wala bu amul suukar bi la ñuy joxe?
Waaw, bu am suukar bi dañ koy joxe, bu amul suukar bi dañ koy joxe, parce que dañuy def cin bi ba mu fees, après bu kii dañuy segaat, parce que gars yi dañuy bëri, dañuy ñëw, parce que temps zone bi ñëpp soo xool fii la ñuy jël seen café. Di bëggee nag gars yi am café fii yëpp si zone bi, parce que gars yi yëpp Sëñ Tuubaa la ñuy liggéey rek. Waaw, dañuy jaamu Yàlla rek, mais am nañ café, ñun am nañ dute. Waaw, ñun loo bëgg rek ñu dóoral la.
Waaw, jaamu Yàlla day lu am solo, ndax sëñ bi dafa ni Tuubaa li hablil muridin saadixin laxuma bi xidmatin aw bi xubbin aw xadiyaati. Liggéey sax ci jaamu Yàlla la bokk. Te nee nañ saa boo jëlee xaru tàndarma rek jox ko koo xamante ni dafa woor rek, maanaam da nga ciy am ay yërmande yu baree bari, waxuma laa koo xamante ni lépp lu mu utiliser lu jëm ci wàllu café fii la ko jëlee ci Baye Fall. Kon Baye Fall kenn amul seen fay.
Kenn amul seen fay. Lu Sëñ Tuubaa liggéey du ay caaxaan.
Dëgg la.
Waaw, parce que bu nekkoon lu bon nit tamit, gars yi duñ sooy xool ñu siy dem du bari.
Dëgg la.
Mais boo xoolee ñëpp a si nekk yoonu Sëñ Tuubaa, kon du ay caaxaan quoi. Waaw.
Pour nga saf sap ci yoonu Sëñ Tuubaa, faaw nga nangul Cheikh Ibra.
Mooy booy yoon bi. Ñëwal ni de, ñëwal di xëccoog moom nga xool.
Waaw.
Moom de loo boo tolee, boo nekkee liir sa am 2 ans, boo ñëwee di ko xëccoog Sëñ Bamba am Thiès.
Dëgg la.
Waaw, kooku moom li mu liggéeyal Sëñ Tuubaa moom la quoi, vraiment.
Dëgg la.
Waaw, lu yaatu la liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Lu yaatu la liggéeyal sëñ bi, comme ni mu ko waxee rek, muy Issa Dieye lak Sukaabe Ngoone Dieye, Dammel Samba Yaaya Fall, Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nee naa la mbër saa yu ma ñëwee jàkkaarloog moom mënut a ñàkk ma xaw a cof ak teeg moom tuuti ci làmb ji, donte saison bi tëjagum na pour benn weer. Mais coow li nag bari na de ci biir Pikine. Coow li xaw ma lan moo waral coow li, Boy Niang Ama Baldé, Boy Niang Ama Baldé. Yow mi nga xamante ni yow yaa nekk seen rakk, yaakaar naa ni war nga ci mën a leeral loo xamante ni tey waa Pikine buñ ko déggee xam ni Boy Niang ak Ama Baldé ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw, loolu wér na. Maa ngi leen nuyu sama grand yi nekk si kaw, Ama Baldé, Boy Niang, Eumeu Sène ak bépp mbër bi nekk di yeewoo Pikine. Maa ngi leen nuyu ak door Pikine quoi. Mais di la wax ni loolu fii Pikine amul problème de, maanaam ku nekk sa wërsëg ngay lekk. Affaire ba mu njëkkee am, bokk naa si ñu njëkk intéressé Pikine. Ma wax si man leen fii Pikine la. Pikine ku fi dëkkul rek moom mooy jéem a salteel, mais ñi fi dëkk juddoo fi, wallaahi amuñu xaaj ak seen. Modou Lo nag mënul jaaxal waa Pikine. Waaw, parce que moom Pikine fii la jànge lu bari. Te tamit moom rek laa gis roi des arènes boo xamante ni si da nga ko jël bëgg a toog 5 ans, 6 ans bëre woo ne roi des arènes nga. Loolu du roi des arènes. Roi des arènes da ngay jël roi, du yàgg dara nga bëriwaat, wane ni li ma jël nii nekkul tànd. Eumeu Sène da koo jël si beneen année bi la bëre moom mu daan ko. Mais kon bu mu nekk fii di jël kii bëri si ba si biir mu ne day jëlaat kii di non, loolu du làmb. Làmb koo war a bëreel mu daan la, da lay daan. Koo war a bëreel daan ko, da nga koy daan. Amul loolu.
Mais est-ce que loolu tamit nekkul waa Pikine, magu Pikine ñoo war a def attention ci loolu? Ndax déggoon nañ fi combat Ama Baldé ak Modou Lo, ñu dem ba ci biir jékki-jékki dégg combat Boy Niang ak Modou Lo. Est-ce que loolu tamit du indi malentendu seen biir?
Non, gëwuma ko. Xamul tax? Parce que gis nga Boy Niang moom bu amee këram lay yóbbu, c'est normal. Buñ ko ñëwee proposé ko làmb, yoon la mu xool, bu ko leeree mu jël bëre. Ama Baldé moom tamit même chose, bu amee këram lay yóbbu. Xam nga ñoom ñaar amuñu benn problème. Boo toogoon ak Boy Niang, toogoon ak Ama, nga xam ne amuñu benn problème wallaahi. Mais làmb moo baaxoo wax nii moo. Mais waa ji tamit moom, waa ji moom waa daa sax saafu. Waa ji mooy borom koor gi sax moom Ama. Waaw, moom coowam lépp si koor la nekk.
Waaw, est-ce que ñeme na koor?
Non, Ama Baay Faal la de. Daal di Sëñ Tuubaa la. Mooy loolu moom, gaa yaa ngi coow, demaguñ fenn mu demaat watu ndel. Xam nga yooyu tamit day jën a tiital mbër.
Gis naa slogan bi sax, gaa yëpp di watu ndel.
Waaw, dañuy watu ndel. Xam nga bopp bi yëpp ay sidit la. Mu demaat watu ndel. Xam borom beneen yaa gis nga njagee tamit. Man damay bañ a watu man tamit rek gaa yi daw ma.
Caméraman daa watu woon, mais daa affaire yi saxaat ci diggante.
Non, préparé koor gi. Mais mooy loolu, yàlla na ñëpp am jàmm, yàlla na ñëpp am tawféex barke Sëñ Tuubaa, ñu woor ko si jàmm. Waaw, di ñaanal nag sama mbokki mbër yëpp, xam nga di leen wax woor leen gaa yi, leen a war a woor, parce que loo xamante ni 12 mois moom, un mois yi benn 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 la si at bi, kon jaar mën nañ ko woor quoi, vraiment méttiwul quoi, vraiment. Waaw, ñun moom ñu ngi ñaan Yàlla jën ñu taxawu, waaw, ñu gën di liggéeyal suñu borom, waaw, ñun loolu lañ fi am, parce que lu métti métti dañuy dugg si biir suuf, te Yàlla wàccee na fi ay sartam, kon ñun dañu war a taxaw si loolu di def le plus, parce que ñun ay Yàlla moo ñu dimbali ñu juddoo si yoonu jullit. Kon yaa siraatal mustaqim, kon ñun dañ ko war a nekkal, waaw, nekkal si bu baax a baax a baax baax. Comme te Yàlla def nañu, ndax parce que Yàlla am na ñeneen ñu juddu te ñoom waxuñu du ñoom Yàlla yóbbu leen si zone boobu, ñu doon chrétien wala beneen kii, parce que Yàlla moom mooy def lu ko neex. Mais sant nañ Yàlla ba mu ñu indee fii, kon ñoom it loolu la quoi. Moo tax sant Yàlla rek, moo tax bu ñu Yàlla defee lii dañu war a xam nga maanaam jën ko sant, jën ko gërëm.
En tout cas muy la am solo, mais dañoo gisoon benn sortie ki nga xamante ni moom mooy papay Boy Niang def ko, mu ne magu Pikine yi waxtaan nañ avant Boy Niang di jël ki nga xamante ni mooy Modou Lo. Yàggul dara ñu gis Zil Balde def sortie, mu ne waxtaan boobu de moom yëgul tinut. Est-ce que bu waxtaanu magu Pikine yi amee te Zil Balde bokk ci, est-ce que loolu waxtaan?
Ah, loolu moom wax dëgg moom, yow xam nga ni Ndiaga, man moom wax dëgg loo xam ne loolu moom doo si wax, parce que ñoom ay mag lañ.
Dëgg la.
Waaw, ay mag lañ quoi. Mais man moom wax dëgg moom vraiment, ah, loolu man yëgu ma ko nag. Mais waaye tamit mën na nekk, parce que ñoom la seen biir, ay mag lañ, ñun ay xale lañ. Bu ñuy waxtaan ñun duñ ko fekkee. Waaw, mën na nekk, mën na bañ a nekk, mais daal ñoom la seen biir, ay mag lañ, lu ñu def daal mooy loolu, ñun ñu topp seen ginnaaw daal.
Dëgg la.
Waaw, ñoom li ñu def rek mooy.
Ban message ngay lancé pour ñiy supporter Ama Baldé ak ñiy supporter Boy Niang? Yaakaar naa benn fans club bi la rek pour ñu gën a xam ni làmb kaf la ak fo ak ree, te kenn ku ci nekk sa wërsëg rek ngay jël yóbbu sa kër. Ndax Ama Baldé ak Boy Niang, àdduna du neex bañ bëre ci arène nationale. Kon li ñu waroon def ci mbappat def nañ ko tey, ñu dégg daal yi ñoom ñaar ñëpp. Ndax Pikine dañoo am loo xamante dafa jafe ci wàllu làmb. Ñetti VIP ñi ngi biir Pikine, muy Eumeu Sène, Ama Baldé, Boy Niang, te Sokh mi ngi seen wet, yow yaa ngi seen wet, yow Ndiaga Thiam, keneen ak keneen mi ngi seen wet. Te am na gox yoo xamante ni ñi ngi ubbee la làmb te benn VIP rek moo fa am.
Loolu wér na, moo tax loolu lay woon ni maanaam Pikine benn Pikine moo am, te fi goxu làmb la. Parce que ku mel ni Père Pape Diop Bosson, ku mel ni Père Falaye ak yeneen yeneen ancien gloire yoo xamante ni fi lañ jàngee bëre, ay yeneen ancien gloire laa la wax, am na yu fi jàngee bëre. Kon ñun puso bi du réer suñuy loxo. Gaw ma ko, benn Pikine moo am, te gaw mu ni gars yi li ñuy xalaat dina am. Gis nga, mooy li ma la njëkk a wax rek, ku nekk sa wërsëg ngay lekk. Ama bu dee moo war a bëreeg Modou Lo, day bëreeg moom. Bu dee Boy Niang moo war a bëreeg moom, day bëreeg moom.
Mais ban moo la ci dàq?
Pikine la ñaar yëpp. Man bu ma sañoon Eumeu Sène, nu mu tuddati sax, Modou Lo def ni Balla Gaye def, jël ñaari avancé bëre.
Dëgg la, bëreeg ñoom ñaar.
Bëreeg ñoom ñaar ñëpp, lamb moo baaxoo loolu.
Mais kum ciy njëkk a bëre?
Ku mu si njëkk a bëreel baax na. Man ñun l'essentiel xam na moo ñu ëppal solo. Na roi bi dugg si Pikine, parce que bu dugg see Pikine, muy Eumeu, muy Boy Niang moo ko jël wala Ama, ñun ñëpp ay roi lañ. Ñun ñëpp ay roi lañ. Ku ko si jël, muy Ama bu ko jëlee wala Boy Niang jël ko, ñun ñi ay roi lañ. Fi ñu génn dañ ñaan ñu yaay roi baa ngi Pikine. Kon ñun loolu suñ fierté la.
Dëgg la.
Waaye.
Muy sa fierté. Yaakaar naa ku dégg li nga waxee xam ne communication bi jaar na yoon. Des fois magu Pikine bu ñuy wax, yéen xale yi da ngeen di faral di toogee ci wet gi. Ndax nee naa la boo nekkee xale, doxinu xale képp nga mën a dox, mais nga nekk.